Waaw, maa ngi nuyu ñëpp daal, sama xol sedd na daal. Waaw, nice, kontaan naa.
Dafa mel ne que li nga xamante ne mooy làmb as néew li nga xamante ne yéen ko ci gagné di ko ci am, dañuy gis ab koor mbër yëpp def li nga xamante ne mooy ay ndogu. Initiative bi noo ko gisee ak lan nga ciy wax tamit si mbokk yeneen mbër yi ak te it ak li nga xamante ne mooy seen supporter ak sa fans yi?
Waaw, maanaam dama si jox exemple képp koo xamante ni mbër nga rek nga profité si lii nii def ko sa koñ, nga baalu si àq sa waa koñ, parce que ñun dañu sonal waa koñ bi. Benn doomu aadama soo amee combat pendant un mois kenn du lekk, kenn du naan, di xam nga ngay déranger chaque jour. Kon yoon la la fekk koor gi su ñëwee nga def lii, joxe ñu lekk, jox gars yi naan. Parce que gis nga xaalis bi nga gis fi lu ñu def fii yëpp, rey na ñaari xaar, lépp lépp xaalis booy yi la. Seen 100, seen 10 dërëm, seen 100 franc, xam nga emprunté yi si télé bi fii, kenn yi fii kenn joxuñu 100 franc, ñoo génnee suñ propre moyen, du autorité, du nit, du kenn, dafa ko suñu bopp. Yaa ngi dégg, képp kuy mbër weeru koor bu ñëwee ñëwal nga profité si lii, nga baalu si, maanaam nga baalu si àq sa waa dëkk, jégaluwaat si ñëpp. Maa ngi jégalu koñ bi ñëpp, di baaluwaat ñëpp ak xale, mag, ndaw, maire, maa ngi jégalu ñëpp àq bu baax a baax a baax. Di leen wax làmb suñu borom moo ma ko nattoo, maa ngi leen di jégalu bu baax, waaw.
Coowal lamb ak Niang bu Ndaw lan la?
Waaw, coowal làmb ak Niang bu Ndaw lan leen la rek mooy am yitte si ñëpp rek, xale lu moom nga jox ko, mag lu moom nga jox ko, doon bàyyi daar wàccee sama bopp. Yëguma succès, xaw ma succès, xaw ma sax na nit ñi man naa may bàyyi xel. Li ma ñor mooy sama ay nit, ku si xewle dinaa ñëw, ku si nekk lu ma war a seq yow ma seq ak yow. Loolu la ko waa nice waa.
Jamono jii passé ñu jëf nga def benn sortie wax ci affaire jeunesse bi, lan la Niang bu Ndaw ndax dafa bëgg dugg ci affaire politique wala lan la?
Non, du question dugg si loolu. Sama diggante ak jeunesse bi lenn la rek, ñun jeunesse bi la ñuy toog. Yaa ngi dégg, parce que tey buñ bàyyi ba moment yii nii ñu jël ay yenn affaire di ko dugal si koñ bi, xam nga di jaxaseeg nit ñi suñu ay nit. Parce que tey man boo ma joxee lii, ma jox kee, jox kii, kii amul, kii am, kii amul, xam nga su boobaa ku si ne mu nga si gis sa bopp. Mais da leen di ñaan ñoom bu ñu koy def, ñoom bu ñu bëggee booy yow booy am job, xam nañ fi mu war a jaar. Yaa may dégg, suñ bëggee booy liggéey, xam nañ fi mu war a jaar booy pour dem liggéey, te ñun duñ jaar si ñun. Ñu soxla wuñ kenn jox ñu ay 5 millions wala 10 millions wala dara. Te booy yow gëm seen bopp, yaakaaruñ si benn politicien, yaakaaruñ ci kenn. Ndax bu la joxee tey, bu subaa taxaw xas la. Man taxaw ma si kenn bu du kër politicien naan ni wala naa. Jeunesse bi laay topp, topp ma keneen. Boobu ba léegi ñu ngi woote carte téléphone ñaa lii patati patata, seen xaalis mool na. Man li ma booy jox ni ay 100 francs, 100 ñu def suñu ndogu, loolu rek doy na.
Kon pare woo kon pour li nga xamante ne mooy jamono ji li ñuy dégg ne gars yi ñu joxe cag-cag yeeg 5 millions yi, ñaa pareegul pour jël loolu?
Non, parce que man boo ma joxee, ma jox papa, jox booy bi, jox njool mi, jox kii, jox keneen ak keneen, mbay jox baadi, kee bañ a am, kenn bañ a am. Léegi su boobaa rek wax day indi te affaire de xaalis dafa garaaw, te xaalis du àdduna. Dañ bàyyi xaalis bu ñu jël jiite ko si àdduna. Waaw, gars yi nag ñi ngi woote, mais ñi ñuy woote nañ téye seen kóol ñoom, xam ne man loolu dawul sama yaram. Man lu ma am 100 francs mën naa see dund, jàpp xam nga téye sama ngor. Man bàyyi daaru laa xaalis ñun bañ juddoo ba léegi ñun ni lañ mel, xam ñu xaalis si ñàkk lañ judd ba màgg ba toll ni ñu toll tey. Kon li si des, lu des mu lañ kaa muñ. Xaalis dawal suñu yaram, xaalis duñu jaxase.
Dara faqul suñuy bët.
Dara faqul suñuy bët. Lu yàqu rek xaalis moo ko yàq. Seen xaalis dañ ko téye ñoom, waaw.
Li nga wax loolu am na solo lool ci li nga xamante ne mooy ci côté mais ñu gis ki nga xamante ne mooy Dof Ndeye yor temps yi sémmiñ dugg si taxi di wax lu même kett ko, lan nga wax ci loolu en tant que?
Non, loolu moom du ma am lu ma si wax lu bëri. Li ma si wax may maanaam may ma jóoy, waaw, may ma, waaw, may ma wax. Yaa ngi dégg, loolu amu lu ma si wax quoi. Lu ma si wax maanaam mooy loolu, maanaam dëkk dafa war a am loi. Dëkk warul am loi ku ma am ndey ak ku ma amul ndey. Lépp dafa war a nekk benn. Képp kuy police nga taxaw taxawaayu njaboot. Xam nga, ku tooñ nga teg ko si yoon, ku tooñ nga teg ko si yoon. Mais ay yooyu moom man amul leen lu ma ci wax quoi.
Da ngay xaar takk jabar ba léegi?
Non, tax gu ma jabar.
Donc affiche bi ne takk jabar.
Panzo dafa doon seetlu booy. Damaa bës di làmb xool ba xam booy na ma gaay na ah. Waaw, làmb rek la ñuy topp.
Lamb rek la ñuy topp.
Làmb rek la xale la ñuy topp, waaw, loolu nice. Waaw. Noonu la demee nag, waaw. Waaw, yaa ngi dégg, waaw. Gone yi nee nañ ma làmb laay topp ba si kanam. Mama Diop sama rakk la quoi, dama doon foon noonu rek. Waaw, yaay ma sama yaay bokku ndey ak baay, sama rakk la quoi. Mais man xool su ma defee nag gone yi lu ñuy wax, mais gone yi nee nañ ma lamb rek. Lamb rek. Waaw, kon jeex na, kon nice, noonu la demee nag. Bilaahi.
Waaw.
Waaw, ay adversaire am tey ci làmb,
Waaw.
Waaw.
ndax yaakaar naa ne dox nañ sa diggante ki nga xam ne mooy Bébé Diène.
Waaw.
Maa ngi ko for ci wewu bëy.
Waaw.
Ñi ne nag yow yaa bëgg wala ci combat boobu.
Non, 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 loolu kenn waxuma ko de. Maa daal maa ngi dëgg daal sama combat ak Mobile 2 doxoon na ci ba soru si. Ba avance yi war a génn, moom nee na da doon ñëw fii am fi ay fréquentation, sama ay magam lañ, ay gars lañ, moom mënu bëreeg man, loolu la wax.
Dëgg la.
Nit ak waaw, te nit su waxee waxu
Moom général bu Fass tamit dégg nañ
Général tamit dégg nañ seen diggante.
waaw, ma ziar bu Fass man moom tëkkante nañ, mais maa ngi xaar promoteur yi, gisuma si benn promoteur bu si wax. Maa ngi toog di xaar quoi, mais waxuñ ma kenn ku ma laam boole ma bëreeg yow, boo yu may tëkk yëpp si xaj.
Mais adversaire yooyu ban moo ci gënal Niang bu Ndaw?
Waaw. Waaw, man lu ma waxoon rek lay waxaat, su ma sañoon am combat boo xamante ne maanaam combat bu jànq lay nekk, combat mag lay nekk, mag bu am doole, léegi nga dégg sama combat bu métti taxaw.
Mais dama gis amateurs yi saa boo fekkee seen waxtaan liñ ciy wax Niang bu Ndaw Talfa dafa bari. Niang bu Ndaw Talfa li muy ñëw rumeur yi diggante ak Talfa la la.
Waaw, mais loolu lépp garaaw, loolu lépp amateur la.
Na ma rek rëm.
Amateur ñooy wax loolu lépp amul problème. Moom Baye Fall la, champion la, maa ngi ko ñaanal jàmm. Mais buy lamb boole dinañ bëre. Waaw, lamb bu ñu boole dinañ bëre, loolu dara. Lamb ak coow ñoo ànd quoi, moom champion la, na bay waaram ba si kanam. Man damaa bay sama waar ba si kanam, damaa daan sama ay morom. Yaa ngi dégg, suñu waree bëre dinañ bëre. Mën ngaa toog sa télé nag, toog fu nooy tëkk Niang bu Ndaw, mais bés bu ñu lamb boolee nga xam ne am nga lamb dëgg. Barke Serigne Touba. Man damay waaj de, man damay waaj bu baax. Man lambantuwuma, gis nga topp sama ginnaaw, gis nga topp sama ginnaaw.
Mais ñu ngi doon dégg sa diggante ak mobile, fan la gars yi toll ci démarche yi?
Sa diggante ak mobile, waaw.
Loolu noonu combat boobu su mobile la yàqoo, su mobile la yàqoo, man du xam ma rek mun ma nekk di si wax di si waxaat, parce que moom nee na du bëreeg man, parce que sama ay mag ay gain lañ, moom dara ñëw fii nii, ñëw fii toog fii gars yi jabise neen du bëreeg man.
Mais Niang bu Ndaw, mais ponkal mu toll ne mobile nga bëgg koo jël.
Waaw, dama bëgg wane sama bopp si làmb, dama bëgg wane sama, ñooñu laa war a daan, ñooñu laa war a daan, xeet googu laa war a daan.
Nekk ndaanaan. Booy da nga am fit nag.
La nga dégg sama combat bu mag bu ëpp mobile, ku gën a dis mobile taxaw, barki borom daaru nooree ni, ku gën a nekk mbër ëpp doole mobile taxaw, léegi mu taxaw fii ak 5 jours, ku ëpp doole mobile ëpp ko mat ko ñaar.
Ah, kon fi mu ne nii xaalisu korité bi fi mu ne pare na.
Baa ma def si code booy moom la ñuy korité avance bi. Moo dama bàyyi drapeau rouge noir bi, indal sikoor yi, indal duwóor yi, baabul laahi baabul janna maam maree ma sëy.
Ñëpp ñi lay ñëw booy daaru yi.
Waaw, ragaluñ loolu de, daw ñu dara.
Dëgg la. Dëgg la. Li nga wax léegi-léegi si nga xamante mooy Niang bu Ndaw, combat yi nga xamante ne tey jamono ji lamb, ku wax lamb wax si Niang bu Ndaw, ku wax mbër tudd la ci, lan ngay wax ci loolu?
Waaw.
Ñaa ndax dafa yëg succès bi di ko doxee wala lan?
Non, xamul tax man maanaam mun ma yëg succès, xam la moo tax damaa yàgg sacrifice sama life, liggéey, xam ni trop tard day ñëw. Dik ma nekk booy maa ngi entraîné, munoo waxal leneen Niang bu Ndaw lu dul liggéey laa xamee, toog si tànk yi, munoo ko waxal leneen lu dul loolu. Moo tax man tey succès bu ñëwee man du ma bett, du ma jëlee kaw, parce que liggéey naa ko démb toog di xaar te des na. Nekkuma mbër abu, mbër laa bëgg a nekk.
Mën nga bëgg a nekk.
Waaw, nekkuma mbër de, billaay mbër laa bëgg a nekk.
Dëgg la. Yaa ngi am benn kàddu bay wax bu la waa géej waaye jàppale nga doon mbër.
Waaw, xam nga soo gisee ma wax loolu, nekkul ne tey maanaam jàppale bi du da ngay ñëw jël di jox Niang bu Ndaw xaalis, du loolu de. Maanaam gone yu koy topp si ginnaaw ñu jàppale leen, parce que man dama am njaboot.
Ñu jàppale leen, ñu am xëy. Dëgg la.
Yàlla moo ma booleeg gone yi, gone yi bëggal ma seen bopp ci yàlla rek tax.
Dëgg la.
Ba pare ñaa frontière la, ñaa amul frontière, ñaa Pikine, ñaa Yëmbal, ñaa Buun, ñaa Caaroy, ñaa fépp, ñëpp ma bëgg.
Ñaa Gambie, ñaa fu ne. Waaw. Dëgg la.
Waaw, ñëpp. Kon moo tax kooku noonu tey bu ba pare ñëw, xam nga yàlla suñu borom def si man lenn, du sama mën-mën, du sama amam. Su ma simmeekoo doo wax ca mbay, doo wax kii manqué na lii wala manqué wul lii. Su ma tuusee nga bëggee, su ma taxawee takk jaaji, même su ma bugul, man même bu ma bugul sax, soo fayee sa mbër sax nga nekk feneen dëkk feneen, soo fayee sa mbër su ma simmeekoo da ngay kontaan.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Loolu nag boo ko amee, boo ko amee sa dëkk, da nga kaa war a teg loxo jàppale ko.
Waaw. Dëgg la.
Yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Soo amee loolu sa dëkk, da nga kaa war a jàppale, taxawu ko, yokk ko doole.
Dëgg la. Dëgg la.
Parce que man munu ma def fi loo xamante ne nii tey ay ñoom Aziz Pambaay ñoo fi meloon, nekk fi ay jeune talent mën a bëre, mën lu ne, mais anamu tey parce que gars yi ñëw jàpp si maanaam jàpp bi mooy man soxlawuma dara.
Daanaan. Dëgg la.
Su ma amee combat nañ joxal, nañ jëndal booy tëgg dem stade.
Waaw, bu si jàpp gën a jàpp. Dëgg la.
Loolu laa leen sas, amul leneen li des man maa ngi koy gérer.
Dëgg la.
Waaw, nice.
Dëgg la. Mais tey ndog yi am na lu la manqué de.
Waaw, Seex ndeysaan, yàlla ko yàlla yërëm, xaare ko àjjana, sama mag.
Ana Cheikh? Waaw. Waaw.
Maa ngi koy ñaan yàlla yërëm ko quoi, xaare ko àjjana bu baax a baax a baax, parce que manqué na ma ko waa ak Ahmed Sow.
Dëgg la. Ahmed Sow, waaw, gars yi mafia yooyu.
Waaw, Ahmed Sow, waaw, doomu jàmbaar.
Gars yi ndeysaan. Waaw.
Moom buñ demee ba mel nii, lii nii moom lépp moom la. Parce que ba ma nekkee booy dama jëloon beneen yoon, xam nga ne si nante yi dem yow di ànd ak ñoom di jooy ba yooyu, mu gis ma fu ne xeex ak man, jaay ma bakkanam, ne ma da ngay génn si lii far force, da ngay bàyyi wala ñu rayante.
Waaw. Dëgg la.
Fu ma gis day coow ak man, fu ma gis day rayante ak man. Yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Ma bëre mbapat, mu ne ma gis nga Ma bëri mbapat daan. Ba daanee mbapat, mu ne ma su ma la bàyyi woon tey ba heure bi nga dund lii doo nekk mbër. Waaw, ba tey ma nekkee champion nii kaay. Waaw, nice, waaw. Billaahi.
Kàddu gu mujj bi ngay tàggatoo gars yi, mafia bi gars yi.
Mafia bi, waaw, lu may tàggatoo ak ñoom rek, damay leen sant bu baax a baax a baax. Xam nga sama xol dafa sedd quoi. Di sant waa Pikine bu baax. Xam nga di sant Mati. Mati maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu sama boy yi nii, ñoom njool mi, xam nga ñoom sang boy mafia bi, doomu tuur bi. Xam nga mbay Pikine boy yi di leen nuyu bu baax, sama waa koñ mafia dof yi. Waa Gunaas fi nga xamante ni fi laa juddoo, nekkee fi lépp. Baxdaad, marché bu bees. Yaa ngi dégg? Ah, maa ngi nuyu daal ñëpp. Waa marché bu bees tam dama leen nuyu waat bu baax a baax a baax a baax. Waaw, waa Alba di leen nuyu bu baax, waa marché bu bees, waa Alba. Man seen doom laa, doomu dëkk bi laa, man fi laa dëkk. Waaw, kenn mënu ma génnee géeje waay. Sama xol dafa sedd quoi si booy yi. Waaw, dama kontaan bu baax a baax a baax. Di nuyu sama mag dundu. Dundu dama koy nuyu bu baax, di ko wax mention spéciale aw ma fayam. Parce que moom sama avancement la bëgg. Waaw. Macha. Macha. Waaw, maa ngi koy ñaanal ndam. Di wax na ko gars yi jàppale. Dina ko ay billet. Macha xale yi dañ koy topp. Na ko gars yi ñëw taxaw, dina ko ay ticket mu dem stade. Lamb dafa métti, après koor lay bëre. Xam nga di nuyuwaat ñoom Pafal Ron Ënda, ñoom Youssou Seydina, xam nga ñoom kii, ñoom Lamp, xam nga ñoom Seeku Boy Galas, xam nga borom mbaar bi Galas. Di nuyu ñëpp quoi. Waaw, koñ bi su ma jum su ma limee damay jub baalu àq sama maire yi nekk fii nii, maire koñ bi. Maa ngi leen baalu àq yéen journalistes yi. Yéen journalistes yi, waaw, damay bëgg si yéen. Parce que ñun da leen war a respecté. Ñun da leen war a jox cër parce que ñun fu ñu egg yéen da ngeen cee bokk. Dëgg la, ñu ngi waar, mais yéen ñuy vidéo di ñu yóbbu, yéen boo leen vidéo ñun kenn duñu xam.
Kenn duñu xam.
Xam nga di leen baal war àq bu baax. Par exemple ngeen ñëw si open press, gars yi xaw leen jaay pare ngeen gérer ko ñëw. Par exemple si xam nga mooy loolu quoi. Nice, kontaan bu baax, bëgg si ñëpp.
Ñaan bi gars yi di dogee, ñaan bi bu gars yi di dog lu ñuy wax?
Waaw, ñaan gi waaw.
Allahumma waka sumtu wa bika amanu, léegi mën naa ko.
Waxal.
Allahu akbar.
Lay jàngam ayatul kursi.
La taqbursuna.
Allahumma wa bika sumtu wa bika amanu.
Yey sa tàndarma.
Looy wax nga ne?
Allahumma la taqrabusina. Rek Baye Fall ma yey sa tàndarma. Fii c'est la Baye Fall ma.
Mais kontaan naa si yéen nag.
Ñaabu ndaw kese.
Bëgg naa de. Waaw. C'est le bro. C'est le bro.